Jamono jii ngeen may laajee may àddu, moo ëpp mille chance Eumeu Sène ci làmb ji. Mbir làmb nag, li tax sawaroo ji mooy da ngay koy xool listixaar ko tey.
Xaadim di am mbégte rek bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci 4appuis TV. Mbokk yi nag, tey ñu seet si kilifa gu mag goo xamante ne yaakaar naa ne askan wi xam nañ ko ci taxawaay bi nga xamante ne moom la yàgg a taxawee ci réew mi, di Serigne Modou Lo Kéemaanu Bamba, doon nag sët ci ki nga xamante ni moo di Serigne Modou Lo Issa, bokkoon ci mag yi nga xamante ne ñoo daan ànd ak Serigne Touba. Waaye nag la olof di wax rek, la ca maam sët koy donn, mu donn xam-xam ga, donn baatin ga ak zaayir gi nga xamante ne saa su ne rek mi ngi ci dimbali askan wi. Tey nag ma seet si ko fii ci 4appuis TV, fas yéene waxtaan ak moom ci njëriñ li nga xamante ne moom la askan wi di xaar ci moom. Cheikh bi, am naa mbégte amaat ci amaat ak yow jotaay, ma bàyyi rek nga nuyoog mbokku internet yi.
Auzu billahi samiil alim min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Ginnaaw bin sante Yàlla sun borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñ yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal itam suñ mbokki sénégalais yi nekk bitim réew itam, sama borom defal leen jàmm, di ñaanal mboolem xalifa général yi ak fu mu ko mën di doonee rek, suñ borom kàttanal leen ba yéene ji ñu am ci liggéeyal ko diine lislaam, yéene jooja sama borom matal ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu dooree suñu waxtaan ak moom li nga xamante ne jamono ji suñu borom dénk na ko ci ba ku mu ci jëflanteel rek boo yeggee sa xol dina sedd, muy wàllum seet ak listixaar. Jamono ji suñu borom may na la ci may woo xamante ne ñëpp bokk nañ kàddu ñu ci wax, Serigne Modou Lo Kéemaan kenn du moom ci seet.
Waaw, alhamdulilah, santaat Yàlla bu baax a baax suñu borom, ndax nun moom ni ma koy faral di waxee rek, ay jaam lañ yu xeebu yoo xamante ne bii mënuñ dara, amuñ dara. Lépp itam loo xamante ne bii nit gis na ko ci nun ba di ko yéemu itam, dañ koy delloowaat sun borom subhaanahu wa taala, waaye it di ci delloo njukkal bu baax a baax Cheikhul Xadim, ndax damay wax ne man moom lépp lu ma am lu ci jenn Serigne Touba rek bëgguma. Seet ak listixaar nag day ñaari mbir yu niroo te am ak wuute. Seet mënees na koo defal ki nga xamante ne bii mu ngi fi, niki noonu it mënees na koo defal ki nga xam ne néew fi. Waaye seet moom ci li ëpp ci li ma koy jëfandikoo mooy ki nga xamante ne bii dafa toog, maanaam dafa am yitte ju jàmp, mu ñëw toog, ma xoolal ko li ma koy xoolal, wax ko li ma ci gis. Su fekkente ne istixaar nag moom guddi lañ koy def, ñaare faaw nga bàyyi bay tëdd ba toll def say lawraat yépp ba toll ci tëdd doog di ko mën a def. Waaye ala kulli xaalin bu mu ci mën di doon rek, képp koo xamante ne bii soxla na ko, bu ñëwee ci ñun ci kàttanu suñu borom dinañ ci dimbalante ak moom. Wuute gi nag li ma ci faral di wax mbiru seet moom itam faaw ma am ak taxawaay bu ma fa taxaw tuuti, ndax seet dafa bëri ay façon. Ndax am na ci ñoo xamante ne bii ci alxuraan la ñuy seetee, am ñoo xam ne ci suuf la ñuy seetee, am ñoo xamante ne bii ci ndox la ñuy seetee. Waaye daal li ma mën a wax te di ko wax moom mooy du ma ne Sénégal maa fi dàq seet moom, waaye ci ñi fi dàq seet ci laa bokk. Waaw, loolu moom xëy na ku delluwaat ci suñu émission yi mujj a jàll ci yiñ jotoon a wax, xëy na di nga gis firnde li bu baax a baax a baax a baax, incha allah.
Incha allah, muy kàddu yu ama am solo ci ba tey. Waaye cheikh bi, ñu tolli jamono joo xamante ne jëfante lu ñaaw, defante lu ñaaw ngir sa bopp bëri na ci réew mi. Waaye li nga xamante ne suñu borom dimbali la si nga ciy liggéey lu am solo, muy wàllum toj liggéey. Bëri na ñoo xamante ne dañ leen di liggéey, ñii ñu naawtal leen, ñii ñu sànni leen kortu ba ñu yàq seen àdduna. Serigne Modou Lo Kéemaan day faral di wax saa su ne ñooñu laa soxla ngir dimbali leen.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Xam nga dañoo nekk ci réew moo xamante ne bii moom defante lu bon ji dafay bari lool. Kon li may wax sama mbokk yi, ku mën di doon, mooy na farlu ci boppam te waajalaat boppam bu baax a baax, ndax Sénégal moom jërut bàyyi ba am jafe-jafe ak nit doog di jug ci sa bopp. Ndax léeg-léeg nit di jëf ci yow koo xamante ne bii amaana buñ la ko waxoon di nga xalaat ba sonn ngir xam lan moo war a dox sa diggante ak moom ba tax mu lay def loolu. Waaye lu mu ci mën di doon ci liggéey, moo xam bu mu mën di doon, moo xam dañ laa sànni kort, moo xam luñ def ci lekk la nga naan ko, moo xam luñ toj ci ay sele bi yoon, moo xam luñ suul ci armeel, surtout boobu moom moo ci gën a yées. Ndax jamono jii daanaka politiciens yi ñu ci baree baree bari buñ bëggee tëj seen moromu politicien, yu ci bari ci ay boppi mbaam ak yu mel noonu lañ koy def di ko suul ci ay armeel. Waaye ku mën di doon ak liggéey bu mën di doon, ci kàttanu sunu borom subhanahu wa taala, boo jotantee ak ñun téléphone, nu man xaw laajuma la nu liggéey bi man di demee, nu man di demee, ci kàttanu sunu borom boo dikkee ma dindi ko, incha allah.
Incha allah, Serigne Modou Lo Kéemaan Bamba la ba tey. Yéen ñi bëgg a jokkoo ak moom, numéro téléphone yaa ngi noonu ci suufu écran bi. Waaye cheikh bi, wàllum nopp Nopp bokk nga ci ñoo xamante ne koo ci laaj benn, ñaar, ñett, danaan la demal ci Serigne Modou Lo Kéemaan. Secret bi Serigne Modou Lo Kéemaan ba ñëpp ànd ak moom ci mën gi lan la?
Waaw, sant Yàlla bu baax rek. Xam nga noob moom dafa niru lu yomb te lu yomb te yombul. Noob nag, ni ma koy faral di waxee rek, nit ki moom noob bokk na ci liggéey yi gën a jafe ci liggéeyub sëriñ. Loolu moom ma wax la ko tey nga xam ko. Maanaam boo jëloon 100 ci sëriñi Sénégal yi, Yàlla xam na ne boo ci jëlee 10 di nga ci tànnaat juróom, biir juróom yooyu da nga ci tànnaat ñett ñoo ko ciy man. Lii ma la wax nag, boo ko weddee, boo defee micro territoire moo xam fu mu mën di doon ci Sénégal, lii ma la wax di nga ko gis. Waaye noob moom sun borom defal nañ ci ak jagle goo xamante ne bii ci kàttanu sun borom boo ñëwee gën gaa yàgg 7 fan, insha allahu taala al karim. Bu fekkente ne koo takkoon la ngeen tàqalikoo, wala koo bëgg mu takk la, wala koo dem ba ci digg ba mu wor la, kum ci man di doon ci kàttanu sun borom boo dikkee ma boole la. Waaw.
Wàllum nopp.
Wàllum nopp.
Am na ñoo xamante ne yenn yi dañu koy faral di bëgg, waaye jafe-jafe lay doon ñenn si ñaankat yi, te ci loolu nga gën a mën a joxe résultat muy nopp nit ku weex.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax rek. Man li may faral di wax, sama liggéey ñi ci ëpp waa bitim réew laa ci ëpp lu may jëflanteel. Loola nag li ma ko may mooy xam-xam bu leer boo xam ne sukkandikuwuma ci donn gi ma ko donn, ndax su ma waxee ci écran bi Baye Serigne Lo Ngabou, ñu ci baree baree bare ci ñiy seetaan émission bi danañ ko xam. Waaye ginnaaw bi loola jàllee nag, ma nangul ko ab xam-xamam ak man-manam, teewul taxul ma sukkandiku foofu. Damaa dem jàngiwaat ko ba man ko sonnaat ci. Moo tax lu may liggéey dama koy teg ci yoon. Waaye mbirum noob, rawatina noob tubaab, ku la ko yombalal moo la nax. Déedéet, noob tubaab moom yombul. Waaye kum ci mën di doon ci kàttanu suñu borom, tubaab bu mu mën di doon, bu ma amee ci karawam wala yéreem wala ma xam turam ak santam rek, moom jëratul sonn. Ci kàttanu suñu borom, lu mu dëgër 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 bopp, dinaa la ko yeewal ba loo ko wax mu def ko, incha allahu taala.
Incha allahu taala. Bokk na ci li nga xamante ni xolu yërmande nga ciy am saa su ne, ndax it bëri na ñoo xamante ne looloo yàq seen sëy, muy jigéen ji nga xamante ne dafa mënta am doom. Serigne Modou Lo Kéemaan, yërmande gi bëri dañu koy faral di wax, kooku nga gën a mën a dimbali ngir mu mën a toog ci sëyam.
Waaw, xam nga soxna yi dañoo sonn, te it sama mbokki góor ñi dañuy fàtte ne bi ñuy wax sëy boole wuñ ci woon doom. Kon doom manees naa wax ne bénéfice la rek ci sëy. Bénéfice nag dana tax nit di jaay, waaye nag du caagi ni la ngay jaay da nga naan forcément bu ma ci amul bénéfice rek da ngay bàyyi. Waaye kum ci man di doon ci soxna yooyu, ndax ñàkk doom moom ñaar dana koy waral. Muy rab dana koy waral, mën na nekk itam ci ku góor ki, moo xam mu amee rab, moo xam ndoxum ku góor ki baax gi mu war a baax, maanaam qualité yi ñu ci soxla dëgg-dëgg mën na cee bañ a nekk. Ñu ci bari nag dañuy tuumaal soxna yi rek, bu doom munta am rek ñu jàpp ne soxna yi la, waaye loola li ma leen ciy delloo si mooy ñàkk mën a am doom léeg-léeg dana nekk ci ku góor ki. Waaye ala kulli xaalin, bu kum ci man di doon ci ñoom, kum ci man di doon ci ñoom ak lépp lu ko ko mën di teg, moo xam rab laak lu mu mën di doon, ci kàttanu sun borom bu ñëwee ma saafaraal ko ko, incha allahu taala al karim.
Jigéen ji nga xamante ni dafa bëgg te wujj, cheikh bi, kooku nag ngay def ak moom? Ndax yaakaar naa ne seen feebar ñoom ñëpp loolu la.
Waaw, wujju dey moom daa mel ni soxna yi ñi ma ciy jëflanteel ñu ci baree bari mel na ni wujj moom neexu leen. Damaa xamul nag loolu lu ko waral, xam naa dinaa leen ko laajaat. Waaye it des na leen ci d'accord ak ñoom ci benn côté bi, ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ne bii day ànd ak góor ca ba mu amagul dara. Sama borom dem ba ubbil ko bunti xéewal yi, góor gi jénn dem gis keneen takkaat ko indi ko teg ko ci kaw kooku. Waaw, kon nag yooyu day doon yoo xamante ne bii góor ñi nañ koy wattandiku. Mooy waral daanaka léeg-léeg nga gis kër goo xamante ne bii neexit ba mu neexoon laata ngay am wujju, dangay gis ne bu wujju ñëwee rek neexit woowu day daal di tàmbali di nax saay, te loolu gënul. Nit boo àndeek moom ci ay jafe-jafe, boo demee ba sama borom dimbali la, indil la ay xéewal, da nga ko cee war a cëralaat bu baax a baax. Waaye li may wax rek fii moom am nañ fi yoo xamante ne bii ci kàttanu sun borom, képp koo xamante ne bii bëggul wujju, incha allahu taala al karim, boo ñëwee ñu jëflante ak yow, waxuma la sa jëkkër di génn di xool keneen, waaye xelam sax nu nekk ci takkaat soxna. Waaw, lii kay garanti bu wóor a wóor a wóor a wóor a wóor laa la ciy wax. Ndax résultat yi it léeg-léeg dama koy yor ci sama téléphone, waaye dama dul bëgg di jëflante ak nit ki ba pare di ko tegaat ci télé yeeg yooyu, nit ñi di ko dégloo ak yooyu, ndax da ciy am loo xamante ne bii daal mbiru biir la. Waaye daal lu mu ci mën doon, bu dee mbiru bañ wujju rek moom, ci kàttanu sun borom boo ñëwee moom mën nga koo bañ a am, incha allahu taala.
Léeg-léeg nit nekk ci lenn loo xamante ne da ci dul gis boppam, comme lu ci mel ni ab commerce, waaye Serigne Modou am na bayra boo xamante ne bayra place la boo xamante ni commerçant yi moom dégg naa jamono ji ñu ngi lay xëccoo fu ne te di la wër.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax rek. Bayre moom sun borom defal nañu ci xéewal, rawatina bayre place boobu nga tudd. Am na ci luñ ciy liggéey def ko ci bopp golo ci kàttanu sun borom.
Boo ko defee ci place bi, am na ci yeneen yoo xamante ne bi itam ci jën lañ koy def, def ko ci place bi ngay jaayee. Waaye maa ngi koy waat ci Yàlla sun borom, wallahi wal kitaabi, képp ku ko def ci sa barab, jaay ma jaay ma moom dina. Waaw, loolu moom képp ku ci bëgg a xam dara rek na ñëw bañ jëflante ak moom ci kàttanu sun borom. Bu mu ci man di doon, moo xam bi ñuy def ci jën def ko ci barab bi, moo xam bi ñuy def ci bopp golo def ko ci barab bi, bu mu ci man di doon, ci kàttanu sun borom moom soo ko jëfandikoo di nga xam ne bayre yi bi nga laal tey wute naa yi nga daan laal.
Sànq dama ñëw ak yow toog nga am loo xamante ne da nga ma ko wan, ma tekki sama bët nga xool ko. Muy bëri na ñoo xamante ne seeni passeport la ñuy photo bind ci suuf alhamdulillah. Wàllum papier yi nga xamante ne yaa ngi ciy def résultat, parce que ñun dañuy faral di wax loo xamante ne aussi nit ñi dañ ci mën jëriñu ngir ñëw wut ci ndimbal. Ndimbal googu nga xamante ne yaa ngi ciy dimbali sénégalais, rawatina ñi nekk ci bitim réew.
Waaw, xam nga damay bañ a wax ne maa ko dàq ci Sénégal moom, ndax su boobaa erreur lay doon, ndax am na ku ma jàngal. Waaye papier moom képp koo xamante ne bii sama borom boole na la ak ñun. Fii nag li may wax rek, ko aajoom nër ta faju du fi ñëw. Waaye képp ku sama borom boole ak ñun ci papier, ci kàttanu sun borom, 41 fan doo ko am te li ngay lijjanti sottiwut. Waaw, loolu moom xam naa li nga koy dégg bëriwut, waaye lii moom man maa ko wax, 41 fan doo ko am mukk te kayit yi ngay lijjanti amoo ko. Waaw.
Cheikh bi, ci li may tëjee muy wàllum fay wax. Fay wax doon na ci loo xamante ne da nga koy wax ak problème nu mu mënti rëy ba ku nekk di coow, daa fekk gisantewul ak yow, moo tax teguñu wax jooju ci suuf. Lu tax ngay wax loolu?
Waaw, fay wax moom lu yomb la, doonul lu jafe. Te nit ki léeg-léeg mu dugg ci coow loo xamante ne bii du gis lu dul jeexal coow la rek, ndax mooy li gën ci moom. Waaye lu yitte rëy rëy ak lu coow rëy rëy ak loo man di def ci kër àdduna, maanaam bu rajo yëpp takkoon di ko wax, ci kàttanu sun borom, boo fi ñëwee midi balaa 3 heures, maanaam ku takkoon sa rajo di nga ko tekki. Waaw, képp ku takk rajo di wax ci yow balaa 3 heures dana ko tekki. Waaw, loolu moom bu dee fay wax dong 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 moom, loolu moom jëratul kenn di dem Gambie, jërul kenn di dem Casamance, jërul kenn di dem fenn. Waaw, buñ ci waxtaanee ba jubóo ci kàttanu sun borom, maanaam fi nga toog mën ngaa toog fi nga toog, bu la neexee boo ñëwee une heure mën ngaa toog ba 2 heures wala 3 heures nga xool ba xam di nga déggaat ko wax ci wax jooju am déet, incha allah.
Incha allahu rabbi. Mbokk yi, ba tey rek ci dalal bi nga xamante ne dalaloon nañ ko moom Serigne Modou Lo Kéemaanu Bamba, di sët ci ki nga xamante ne moo di Serigne Modou Lo Issa, doonoon nag ci mag ñi nga xamante ne ñoo doon ànd ak Serigne Touba. Wax naa ko samay doorte waxtaan la ca maam sët kay donn. Macha allah, loo gis nañ xam-xam gi, gis nañ diine gi, gis nañ li nga xamante ne moo di yar geek yërmande gi nga xamante ne am nga ko ci doomu aadama yi. Am naa mbégte bu baax a baax a baax ci am ak yow jotaay. Ma bàyyi rek nga joxe dernier kàddu, Cheikh.
Waaw, dernier kàddu yi, santaat suñu borom subhaanahu wa taala, di wax ne nun moom ay jaami Yàlla lañ yu xeebu, di taalibe Serigne Touba, te fas yéene wu noo doon itam lu weesu loolu. Li ñuy tàggoo nag mooy di soññ suñ bopp, di soññaat mbooleem kuy dégg suñ kàddu, ñu maasewaat ci wut jàmm ci réew mi. Ndax jàmmi réew mi mooy suñ jàmm ñun. Réew mi munta nekk ci fitna, kenn jàpp ne di nga am jàmm, loola moom mënul nekk. Xam naa foofu itam dinaa fi am tuuti lu ma ci leeral. Muy mbiru ku ñuy wax Mame Boye Diao. Yaakaar naa samay mission yi ci ginnaaw lu jiitu 2 mois waxoon naa ci. Doon ko wax mu wattandiku. Te fa te gën a jugaat ci boppam. Waaye Mame Boye, boo jotaatee sama kàddu yooyu yii nii la ma la waxoon, maa ngi la koy gën a waxaat tey. Waaw, maanaam na gën a farluwaat bu baax a baax a baax a baax ci guddi yi ñu nekk. Yàlla xam na ne day fee Ousmane Sonko nekk jomb ko. Waaw, fee Ousmane Sonko nekk jomb ko. Te it lii may wax nii, bu dégloo samay mission bi dana xam ne li ma koy wax dëgg la. Waaw, fii may wax ak yow, ñi nekk ci ay tànkam ngir gasal ko ndëgg sërëx moo ëpp fuuf ñi koy jàppale ngir mu jël réew mi. Te bëri na ñu nekk ci entourage am ñoo xamante ne bii dañoo wax ne dañ koy jàppale ngir mu jël réew mi, waaye la ñuy wax dara du ci dëgg. Kon maa ngi koy bàyyiloo waat xel bu baax a baax, mu gën a farluwaat ci boppam. Te ñaanal, di ñaanal ñëpp jàmm rek, di ñaan jëpp aajo ju waaye am ba indi ko ci nun itam, Yàlla na ko sama borom saafara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.